Koo xamante ni bii li ngay wax gëmoo ci tus, parce que léegi nit ñi da nga leen di jënd. Da ngay jënd Oustaz Modou Fall ni ko boo toogee ci télé bi gërëmal ma Alioune Ndiaye, waxal ma ay xeeti baax baaxam, dóor ko 100 000 francs. Oustaz Modou Fall ñàkk fayda. Au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine, fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye, vraiment suñu bis bi jàpp na ci, joxe na nang te dañ laa jënd, dañ laa commandé pour nga gërëm. Léegi lépp da ngay jënd.
Man damay gërëm Macky Sall chaque jour. Di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Mais dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Fii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Mu jeex.
Maa ngi gërëm Macky Sall. Ku ko bëgg a, ku ko bañ a dégg da ngay dee. Soo deewee dootoo ko dégg. Ma keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam. Ba mu ma yónnee suukaru koor, Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi. Déetawaay jëkkëram muy borom këram, di borom këru réew, di borom réew mi, am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal.
Oustaz Modou Fall, astaghfirullah, dama juum, Momo Fall, parce que yow mérité woo sax ñu lay wax oustaz fii ci biir Sénégal, ndax da nga yàq deru oustaz yi fii ci biir Sénégal. Yaa tax kenn nawlootu leen, yaa tax kenn joxatu leen cër, yaa tax kenn respecteetu leen. Ndax lan? Say jëf, say doxalin ak say waxu xeebu. Fu ñu la fekk ci ay affaires yu ñàkk fayda, gaaruwaale ay nit, teesante yooyu rek si nga nekk. Waaye dañ la koy nangul, ndax yow nee nga yaay oustaasu bës bi, yaa tee bës bi, da nga fashion. Loolu ngay wax chaque jour ci sa ay kàddu, kon nangul nan la ko. Yow yaay genre nit yi nga xam ne au lieu que ñu dundal diine ji, mais dañuy dundee diine ji. Moomoo yow da nga bokk ci naafeq yi nga xam ne ñoom diine ji nu mu leen arrangé rek lañ ciy wax, mooy wax pour seen ay poche fees, wax pour am buzz, wax pour ñu may leen ay oto wala ay kër, te loolu taxul ñuy wax diine. Sag naafeq moo taxoon nga taxaw fii ne Pambaay du góor jigéen, ñu yaakaar ne ca ngay yem, nga ne sénégalais buñ ko wax góor jigéen ndax amoon ci lu leen leer, te Pambaay taxaw ci kanamu sénégalais ne man góor jigéen la. Kon yow yaa ñuy wax lu ñuy def ak lu ñuy bàyyi. Momo, bu dee toog muy dox bi gars yi wax moo la metti, dina la gën a metti, parce que saa yoo xëyee di nga ko dégg, parce que yow dañ ne ku moom xar gi rek nga wàcce buum gi, kenn waxul ak yow, ñuy toog muy dox la ñuy waxal. Bu fekkee da nga ci bokk nag, yaa ngi ci biir. Kon du yow yaa ñuy wax lu ñuy def ak lu ñuy wax. Momo, dégg naa la nga ne nit bi nga xam ne dafa xëy di toog muy dox, loolu ndey moo ko liggéey. Ma lay laaj, ñaari nit wala ñett yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, kenn ñëw tekki si, xanaa ñi des moom seen ndey liggéeyul, dañ bokk jenn ndey? Question boobu maa ngi lay ñaan nag ma ci tontu si sa émission yi. Fi may mujjee ak yow nag mooy ñun patriotes yi, yow dawoo suñu yaram, ndax ku jàkkaarloo ak Macky Sall mu nekk président, yor police, yor gendarmerie, yor armée, nga xeex ak moom ba jële ko fi, di yow Modou Fall mi yaa ñuy teree wax, wala say wax mooy tax ñu dellu ginnaaw ci lu nekk. May wax sama mbokk patriotes yi, liggéey bi mu ngi soog a commencé, ndax boo leen seetloo fan yi, kaña gu nekk ngeen di gis muy génn naan day jéem a salteel, mais bu mu leen metti, ndax Cheikh Ibra Fall nee na képp kuy setal kuy taxal moo war a doon sa mbokk. Kon ñun buñ leen leen daw, mais nan fexe ba lépp lu fi ñëw salteel ko, ñu balewaat ko ba mu set wecc.